Ñu ñëw nag ci anniversaire ki nga xam ne rek mooy Papa Thione, jóge woon fi daaw nëgën si ñu toll ci li nga xam ne rek mooy un an déjà bi mu ñu quitté léegi. Tey ginnaaw loolu, tey jour di jour anniversaire am, jóge nañ ci ndiki démb, mais tey saa yu anniversaire bi ñëwee, bés bi nga xam ne ci la génnoon àdduna, lan mooy doon yëg-yëg bi?
Tristesse rek lay mën a nekk, tristesse ak peut-être manquement, bàyyi fi un grand vide ba nga xam ni su bon daan du jóge ci suñuy xol yi ak ci suñu xel yi. Mais un an bi déjà, bon, da ngay rendre compte que ni vraiment, xam nga, y a un grand vide. Donc tristesse rek la mën a nga mën a ressentir quoi. Donc voilà, xanaa di bañ ko fàtte rek, chaque fois di ko ñaanal, xam nga, faati ak fukki xul ak benn, ah, julli ci yonent bi, ñaanal ko ak néew yi jiitu yëpp, suñu mbokk yëpp quoi. Wax dëgg Yàlla, loolu la vraiment, waaw.
Tey nan ngeen di dundee li nga xam ne mooy vide boobu nga xam ne bàyyi na ko? Yaa ko wax léegi, un grand vide boo xam ne Papa Thione bàyyi na ko, nan ngeen koy dundee?
Mais xanaa muñ rek, ay muñ. Xam nga ni ku nekk am nga proche, xam nga, boo xam ni jege na la, boo xam ni, xam nga, perte la boo xam bu demee da ngay sentir que ni vraiment am na lu la manqué. Xanaa ñu muñ loo ko Yàlla rek te xam ne aussi àdduna kenn dëkku fi quoi. Waaw, c'est ça, waaw.
Loolu la ñu ñëw rek ci li nga xam ne mooy gis nañu jamono ji passé ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck di sa doom daal di dem seeti ki nga xam ne mooy Xaar Mbay Madiaga, Adja Xaar, daal di dem seeti ko. Ah, daal bi mu demee nag, xol yi yëpp daal di tooy bés boobu, ndax sénégalais yu bëri sax umpale woon nañu ne famille Seck ak Xaar Mbay Madiaga, Adja Xaar, dañu am lu ñu bokk. Ba keroog bi nga xamee ne rek Wally Seck dox na ay jéego dem seeti ji ko, mu nekkoon le 8 mars di feetu jigéen ñi, mu daal di dem sargal ko.
Waaw, xam nga, ñu bëri xamuñu ni Xaar suñu jaam la ñun. Xaar bàjjan la ci Wally ak xale yëpp. Ñun suñu jaam la, dafa am fu nu bokkee yoo xam ni xëy na ma penda sax am na fu mu koy waye. Tey ma way sama jaam bi, xam nga, aji Xaar Mbay ma jaaga may su. Waaw, loolu wax la woon moo xam ne donc c'est normal bu ko Wally seetee, seeti na bàjjanam quoi. Waaw, voilà, daje nag muy le 8 mars, ñu sargal jigéen ñi, mu seeti ko, loolu rafet na, waaw.
Adja Xaar dafa am wax boo xam ne tout le temps da koy wax, muy tey li ko Wally defal rëy na ci moom ba nga xam ne tey mosoon naa def ak moom interview, mu wax ni bu ñu bàyyi ba mu dee ñu naan icône beeg, xam nga, di ko ni mu koy waxee ak ay termes da ngay ree ba sonn. Nee na bëgg na ku koy sargal nga def ni Wally Seck def, maanaam def ko ci bi muy dund, mais bul bàyyi ba mu jóge fi, xam nga, Yàlla na yéex nga ñëw di ko sargal.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga, Sénégal ñoom dañoo mën loolu quoi. Bon, dañoo mën toujours après quoi, alors que bi ngay dund bëri nañu koy wax, bëri nañu koy wax, parce que bi ngay dund ñu sargal la, rendre la hommage, bon, moo ëpp solo fuuf ñu bàyyi ba nga faatu. Te boo faatu, li ëpp mooy li gën am solo mooy ñu lay ñaanal faatiha ak fukki lixlaas ak benn. Donc Thione doon na ko wax ne benn benn minute bu silence, xaw ma Fatiha ak kii moomu ko gënal lixlaas. Donc Xaar wax na dëgg, wax na dëgg. Donc Wally def na lu rafet. Waaw, loolu war na ñëpp xas pa Xaar moom nit la koo xam ni Sénégal gépp ñoo ko bokk, xam nga, elle est internationale. Donc macha Allah, waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, waaw.
Tey yéen ñi nga xam ne yéenay artistes yi, nan ngeen di dundee loolu nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy def, noonu la ñuy dundee fi Sénégal, muy maanaam artiste bi balaa ñu koy mën a sargal rek mu jóge fi, nan ngeen koy dundee?
Mais loolu du côté art kese, ci côté yëpp la quoi, parce que boo xoolee célébrité yëpp, booy xool ak ñi nga xam ni dañoo nekk Sénégal te di xalaat ni bés dina ñëw ñoom dinañ fi jógee, te la plupart dañuy gis ñuy rendre hommage ñoo xam dañu fi nekkoon. Donc du ci art bi rek, mais ci ñëpp la quoi, ci lépp la, ci wàll yëpp la. Donc boo amee nit koo xam ne xëy na peut-être Yàlla jox na ko benn martaba bi, bon, du ñëpp la ñu xam quoi, mais ñi nga xam ni jot nañ leen a xam, bon, ñuy dund am yéene pour rendre leen hommage, li ëpp solo mooy nga def ko ci bi muy dund.
Waaw, xam nga, parce que après dund gi am na dee la, te dee am na, yaakaar naa rendre la hommage wala dara, c'est bien, mais nag am na lu ko ëpp solo, mooy ñaanal la ko. Donc li gën daal mooy bi ngay dund ñu rendre la hommage quoi. Voilà.
Tey ñu gis ne comme Papa Thione bi nga xamee ne jóge na fi, comme ni ma ko waxee sànq, am na un an démb. Tey bi nga gisee Sénégalais yëpp di ko rendre hommage, émission télé yi ñëpp toog, daanaka démb mën nañ ne plateau télé yi ak lépp ci Thione rek lañ doon wax. Nan ngeen ko dundee? Nan nga ko dundee personnellement?
Mais li ma la wax rek mooy tristesse, xam nga, mu mel ni que démb la woon bés bi rek. Donc c'était pas facile, c'était difficile, xam nga. Mais xam nga, boof mooy li nga wax rek, li ma la wax rek sànq, rendre ko hommage bi muy dund. Bon, parce que démb boo xamee télévision yëpp presque ñu ngi woon ci affaire Thione, alors que mënoon nañ ko gën a def tam bi muy dund, xam nga. Mais nga yëpp, xam nga, li am solo ba am solo daal mooy ñu xam rek que ni àdduna tamit kenn dëkku fi. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk bés dina ñëw tamit ama ñu ne dañuy rendre hommage Ousmane Seck, waaw, wala waaw, yàlla na yeex, wala Kira quoi, yàlla na yeex te fekk ñu ci ñëpp, waaw. Voilà, loolu moo am solo. Ah, àdduna kenn dëkku fi quoi. Donc tristesse lay doon, mais boo ko toppee ba mu yàgg, xam nga, mën na la, xam nga, wax dëgg yàlla, ñu nag moomu dëkk aussi, xam nga, dee moom ñu nag moomu dëkk quoi, tout le temps day am. Donc sant rek te ñaan yàlla mu yërëm ñu rek, jéggal ñu, xam nga, xiir ñu ci boppam nag. Waaw, c'est très important, voilà.
Jar na bàyyi xel bu baax, am na solo.